Rahmatullah waa mbokk internet Sadiq TV, nuyuwaat nañ leen bu baax, ziar leen. Comme ni ñu leen ko faral di waxee rek, bépp xew-xew jamono rek dinañ ci dalal kilifa mu waxtaan ak askan wi. Tey nag ñu dalalaat suñu xarit, suñu soppee Chérif Ibrahima Aïdara. Yaakaar naa ni war nañ ko miin parce que bu yàgg ba léegi nit ñaa ngi ñu koy laaj. Tey jii nag ñu dalal ko fii di wax ci xew-xewu jamono, comme li nga xamante ni moo di immigration clandestine yi. Gis nañ ni fan yi dafa yëngatuwaat. Ñu dalal ko, nuyu ko, ziar ko, après ñu laaj ko ci. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Soxna si, ñu ngi lay ziar, di nuyu waa Sadiq TV yëpp, di nuyu waa réew mi, di jiital ci ñi Yàlla jiital, muy surafa yi, muy ahlu bayt rasul ak kilifa diine yi, kilifa aada yëpp, mbokk yi ci réew mi, gox goxaan yëpp, di ñëwaat ci actualité comme ni nga ko waxee ci mbëkk mi, muy émigration clandestine. Nit ñi di jël gaal. Gaal nag nappkat lañ ko miinee woon, gaal ku xam géej lañ ko miinee woon. Doomu aadama sax dafa Yàlla da ko bindee woon mu ragal lu mu xamul, muy géej. Géej nag su nit ñi demee bay mbëkk di ci dem, te ñuy dem su doon dañoo jàngul ñu ne jànguñu, waaye jamono moo leen dab. Jamono bu ne Yàlla dafay xewal dara, waaye li ñuy ëpp li ñu seetlu mooy ñu bañu ñu bari ñuy dem demeewuñu ndigalu kilifa. Ñi dem tamit ci kilifa, maanaa ki ñooñ ñu jàppee ne kilifa matuñu kilifa. Moo tax nit nag su amul kilifa day réer, ndax phénomène la boo xam ne tàmbaliwul léegi, yàgg na am. Waaye ñi ko daan am daan jël géej gi di daw, dafay fekk seen diine dañ leen ci fitnaal, fitnaal leen seen biir réew. Waaw, xam nga ku ñuy fitnaal sa biir réew, di la fitnaal sa dundin, say mbokk di la fitnaal wala sa réew di la fitnaal, ñu ne la doo fi waxee wala doo fi jaamoo Yàlla wala doo fi amee. Moo tax nit daan jaar ci géej gi di daw. Dafa am dëkk boo xam ne ñu ngi koy wax Hollande, ñëpp gën ko xam ci Pays-Bas. Bu njëkk Europe su amee problème ci wàllu diine, ñu boddi la wala ñu war la tëj, dañ la daan bàyyi nga nangoo la bàyyi nga dem, parce que foofu géej gi moo ëppoon suuf si. Su géej gi débordé day ñëw ci suuf si, ku mu fa fekk da lay rey. Ñu ne kon ñooñu leen bàyyi foofu ñu dem. Ña fa demit xereñ na moo leen fa bàyyi ak solidarité. Mooy da ngay jël, moo tax seen symbole moulin à vent la, mooy moulin yooyu nga xam ne dañuy tourner, ngelaw bi di ko tourner. Moulin à vent yooyu nag mooy seen symbole. Lu tax bu njëkk soo daan defal moulin à vent muy sa ndox bi ko sànniwaat ci géej gi, soo ko defee te defu sa mbokk bi defu ko, sa dëkkandoo defu ko, da ngeen di bokk dee. Tey nag sunu doom, ay doomu jullit, ay ñu ne dañoo gëm Yàlla, am ñoo am ay diplôme, am ñoo xam ne ña nga doon jaay sax di for dara, am ñoo xam ne ñi ngi doon mos dara, jël seeni bagage di jaay, seen waajur di jël seeni chaîne or, di jël seeni jaaro or, di jël la ñu fa sa am ak seeni bagage di ko jaay, di jox seen doom, di leen encourager ñu dem ci géej gi. Loolu yaakaar naa ni manque d'information bu bari ak de communication am na ci, ndax am na ñu dem demaat. Te géej goo xam ne la ngay demee wóorul, mooy gaal ngay demee, amul sécurité. Yenn saa yi dañ lay teg foo xam ne jàll ci yoonu suuf ngeen dàkk dox, ñii ñu leen di maltraité, ñii dox ci dëkk bu ñu miinul ak climat, ñii ñu leen yeb ci camion, ñii dee ci géej gi, ñi jële fa ay laago. Lu ay téeméeri téeméeri doomu Sénégal ñi ngi dem ci mbëkk bi, bañ demee yóbbaale wuñu seen, yeggewuñu ak xel, seen xel dafa tippatiku, ñu am ay traumatisme yu doy waar, ñi dañoo dof, ñi dañ fa yóbbaale ay feebar. Am na ñu dem naam feebar a tax, ndax dégg naa benn témoignage benn doomu réew mi boo xam ne tànkam moo doon metti, mu war a faju, mënta faju, ñu jël ko, mu ne fajul fii, mënuñu ko jël en charge, mu ni kon su ma demee ci mbëkk bi donte dañ may jàpp sax danañ ma fa faj. Moo taxoon mu dem, Yàlla dagal mu faatu fa. Ak ñoo xam ne xamuñu fa. Yow koo xam ne mënoo féey fii ba nga juddoo ba léegi jàngoo féey, nga dem ci biir gaal boo xam ne du sa milieu, xamoo ko, tàmmoo géej, te soo tàmmee géej sax bari na ñu mën a féey sax lab, wala ñu xam géej lab, war ngaa xam li ngay def lan la. Muy phénomène bu doy waar. Waaye li ñu aspect bi ñu dul wax mooy aspect xaalis bi. Lu tax ñëpp jëlandoo ko? Nañu calculer lu gën a tuuti di nga joxe 500 000 wala 800 000 wala 1 million pour dugg ci mbëkk bi. Soo dajalee 10 personnes ba 100 personnes ñaata la? 500 000 rek soo ko dajalee 100 personnes rek ñaata la? Du 50 millions. 50 millions soo jëlee ay gaal yóbbu ci lu ëpp 1000 personnes wala 500 personnes ñaata la? Soo yóbbu yeneen 100 gaal rek suñu demee ñaata lay doon? 10 gaal rek suñu demee ci yóbbaale 100 personnes ku ci nekk 50 millions fois 10 lay doon, muy 500 millions, genn wàllu milliard lay doon. Loolu moo tax Amagul dëkk wala entreprise bu doxal lu génnee mën toll. Moo tax nit ñi ñëpp dugg ci, mu nekk ay complot, ñu am ci ay nit yoo xam ne xam nañ leen, am na fu ñu leen di dalal, am na fu ñu leen di wàccee, di jël ay jeunes ci ay camp, di leen photo, ñuy wax seen i copains ñëw leen fii neex na, fii nangam, te fekk demeewul noonu. État bi moo waroon jël ay responsabilité ni leen dëkk bu mel ni Espagne, dëkk bu mel ni Italie, dëkk la boo xam ne pour nga am fa kayit il faut nga toog fa 3 at, prouver ne da nga am foo nekk, prouver ne da nga am adresse, prouver am na ku la dalal wala ku la jël en charge, ñu door laa mën a dugal ci wàllu kayit. Loolu mënul nekk. Soo fa ñëwee feebar dañ la fay delloo. Ba pare rawatina ñi ñuy delloo si xam nañ ko. Gaalu espagnol yi dañ lay wax ni ñun amuñu problème ak yéen, lu ñu am problème ak seen état la. Seen état moo wax ni dafa soxla ay doomam, te doomam buñ fi toog, buñ leen fi may ay kayit, ndax dañoo signé ay accord jox leen xaalis bu doy ñuy defar seen réew, te mën ngeen fay toog ndax réew ma dox na. Loolu moo tax doomu Sénégal yu bari suñu demee dañuy jël seen kayit di ko nëbb, dañ koy xotti wala sànni ko pour ñu ne leen jàkk. Comme Sénégal am dafa am jàmm ak ñëpp, ku ñu la jàppee dañ la fiy delloo si donc, te ñoom bëgg ñu delloo si bi, moo tax suñu demee dañuy emprunté di àbb yeneen nationalité yoo xam ne amuñu ko pour ñu mën leen fa téye dëkk yoo xam ne pour nekk am statut de réfugié pour ñu wane la ko. Foofu tamit il faut ñu leeral fa dara ci clandestinité. Loi de Genève dafa am, accord de Genève dafa wax ni doomu aadama am na droit tukki, am na droit déplacement, am na droit circuler. Su demee benn dëkk toog fa lu ëpp tant que tegu fa 3 weer dootul clandestin. Mais su amee lu ñëpp weer te demul ci consulat am ñu enregistré ko, defal ko carte consulaire, su boobaa day nekk ci clandestinité. Yii yëpp war nañ ko xam. Kon doomu Sénégal yaa ngi fi jóge dem di ànd ak feebar bu metti, doomu Sénégal yaa ngi fay dem ànd ak clandestinité, mooy ñoom dañoo dem fa téppatiku carrément, amatuñu seen xel. Ay doomu Sénégal yaa ngi fay dem te amuñu fa dara. Su dee liggéey la amu fa, su dee yaakaar la amu fa. Waaye ku yaakaarul yaakaar fu nekk, gis nga ngëm. Dañ naan benn wolof dafay wax baat bu doy waar, dafay wax ni gor day gor ci kaw dara, mais loolu wax bu sànneeku la. Gis nga gor ci sidit lay nekk. Soo goree nga gor ci dara, nga ñàkk gor ci dara, da ngay gore rek, nga xam ne Yàlla dafay ñëw. Nga nekk bàyyi sa dëkk fañ la déggalee ak sa làkk bi ñu la déggalee ak ña nga xam, dem ci dëkku jàmbur, climat bi bokkul, xiif yomb fa. Soo xiifee fa nga koy gën a yëg, soo maree fa nga koy gën a yëg, soo feebaree kenn du la faj. Nga dem mbëkk te yow amoon nga as tuut, nga toog sa réew ko gën. Waaye nag comme encouragé wuñu leen, defalu leen ay formation, yaakaar naa ne ñu doon dem, xam nga dañoo dajale, da nga naan ko amul dara, dajale ba am 200 000, dajale ba am 300 000, dajale ba am 500 000, boole ko ci, nga dajale sa 500 000. Suñu dajaloo woon noonu ci biir réew mi fii, nga jëlee sa 500 000, dajale sa 500 000, ñu jéem a def dara, su boobaa mu nekk dara. Waaye wax ji moo bari.
Macha Allah papa, leer na te matale na. Waaye nag mënuñoo ñëw ba fii te waxtaanuñoo ak yow tamit li nga xam ne xew na jamono yi paase rek ci ginnaaw en tant que sëtu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lan nga wax ci mbirum caricature yi?
Waaw, caricature de moog rature ñoo yem rek. Caricature mooy lu ñuy bind te lañ ca jublu mooy dañ daan saboter nit di ko ci bind wala ci dessin. Loolu lay firi. Ñuy caricaturer nag ki tax ñu bind ñu ñun. Waaw, mais loolu war nañoo metti, ndax koo xam ne daf la war a gënal sa ndey, gënal la sa baay, gënal la sa maam, gënal la sa bopp, gënal la sa alal, gënal la sa lépp pour sa jullit sa ngëm mën a mat, kooku suñ ko laalee laal nañ la. Waaye ban réaction nga war a am par rapport ak loolu, loolay wax ci. Est-ce que dajaloo la yuuxu la? Est-ce que nangam? Déedéet. Waaye nit ay dama xam ñu nite ku day ne Seydina Mohamed am dem ba am 200 2 milliards ci ay ndongo, 2 milliards d'adeptes, ay 2 milliards de musulmans dans le monde. Mu am ci ay président, am ci ay buur, am ci ay borom alal, am ci ay borom xam-xam. Ci fànn boo laal, Yàlla dogal alal bi yépp bu àdduna bi soo ko xaajoon juróomi xaaj, ñetti xaaj yi ay jullit, Yàlla dogal ay jullit ko moom. Kon tey jàpp naa ne li ñuy lekk ak li ñuy sol ak li ñuy jëfandikoo te ñun defaruñ ñu ko, ñu dul ay jullit ñoo koy defar, sàggante am na. Léegi ban taxawaay la ñu war taxaw ci bool ba ñu ni ñuy joxee cër yi ñeneen ñu jox ñu cër noonu, mooy sunu taxawaay moo des. Waaye jàpp naa ne ki jàpp mbalit jël échelle am di yéeg ci jaww ji naan sama paan bi dama koy këpp jaww ji, seetaan ko boppam lay njëkk taqal. Taxawaay bi kañ mooy ku la bañ te nangulul sa yonent, nga fexe ba bul soxla ci moom dara. Loolu doon jënd ci moom nga defaral ko sa bopp ba dootoo ko soxla ci moom, ba taxawaay bi ba mu gis la ba moom mooy mujj di soxla ci yow. Ndax 2 milliards du ñu tuut, 8 milliards lañu ba 9 milliards, soo ci dindee 2 milliards defe naa li ciy des du bari. Kon nag 2 milliards yooyu suñu taxawoon ni ñu waroon taxawee, yaakaar naa te ñu alal yëpp Ñu nekk ay buur, yore ay état, yore ay avion, di ko defar, di defar ay avion, am ci ay savant, am ci ay lu ne. Kon tey taxawaay bi mooy ñu taxaw ci xam-xam, taxaw ci lépp lu ñuy defar ak lu ñu soxla, ñun ñu fexe ba di ko defaral suñu bopp. Amul xuloo ba ñi ñuy sóoraale ñeneen ñi, ba suñu waxee def leen ñu def, bàyyi leen ñu bàyyi, ñun tamit ñu bokk ci loolu. Waaye du ay buuxanteeg ay kaas ak ay ñux-ñuxi. Te Yàlla dogal nag du bii lañ ko njëkk a def. Fuñ ko mës a defee it Yàlla dafay indi ndam. Defe naa defoon nañ ko fi Danemark. Bañ ko fi defee Danemark, lan moo fa mujj am? Cimetière musulman amu fa woon, mooy armeel bu ñuy denc ay jullit. Jullit yi nangu luñ leen fa woon, jàkk amu fa woon. Léegi ma ngi fay am, armeel yi ma ngi fay am. Loolu dañ ko doon brosse rek pour wax ni caricature yi daal liñ ci war a sante mooy ñun ba suñu waxee ñu xam kuy Seydina Muhammad, suñu jëfee ñu gis kuy Seydina Muhammad, xam ni kenn du moom, ku ko vérifier topp ko mooy ko sakkan ki, mooy ki ñu war a topp, te ay noonam ak ko njëkk a seedeel. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Macha Allah papa, waa Sadikh TV ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la bàyyi nga tàggatoo ak askan wi.
Waaw, ñu ngi tàggatoo rek di leen bëggee waa Siddiq TV. Leeral rek moo ñu fi indi, ëpp ñu xam-xam kenn, dàqu ñu kenn, waaye dañ ko war a waxtaan ndax ci réew mi la ñu bokk. Ñaari nit moo am, kuy seetaan te du def dara, ak ki nga xam ne day fexe moom ba bokk ci liy soppi yëf yi, te ci la ñu bëgg bokk. Di ndokkeel sunu kilifa yi, di ndokkeel waa réew mi, di leen massawu, di leen ñaanal, di sàkku seen ñaan. Waa Siddiq TV ci kaw ci kanam ci leeral nii, di leen ci encouragé bu baax. Yàlla nañu gën di leeral, muy gën di leer ci xol yi ak ci jëmm yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.